Baax, merci beaucoup Modou. Ñu daal di jàll ci CORED bi nga xam ne tantôt yaa ngi koy broché, muy ya brosse nga ko, muy l'observation des règles d'éthique et déontologie dans les médias. CORED ñoom nag jamono ji daal nañu tëj seen ay buntu, ne ko ràpp, jël caabi ya teg ko na leen. Ndax lan? Ndax crise financière bi nga xam ni jamono ci am nañ ko, mënatuñu subvenir li nga xam ne moom mooy seen ay dépenses, koppar amu fi, jamono ji daal sonn nañ trop.
Waaw, xam nga Ndeya, CORED moom.
Waaw.
Xaw ma dañu leen war a masawu, xaw ma man, xaw ma nan laa koy fa laa leen di.
Sonn nañ de.
C'est-à-dire que man j'ai un problème. Le problème que j'ai mooy.
Mooy lan?
C'est-à-dire que ñun suñu réew mi, daanaka presse bi lépp ci nguur gi la dépendre financièrement. Yow naka nga mën a taxawee nga ne da nga bëgg a def liggéey bu équitable, te yow ki lay dundal moom nga war a jàkkaar lool di wax ay dérive am? Dafa mel ni ab surga bu ñëw, nga héberge ko ci kër gi, jox ko néeg, mu bëgg di la attaquer yow ci biir kër gi, da nga koy génne.
Ah waaw.
C'est-à-dire que pourquoi la CORED, organisation yoo xam ne dañ ko teg, pourquoi ñoom waruñu woon am yeneen moyen de financement yoo xam ne dinañu am seen liberté d'exercice? Ay ONG yi fi nekk, ay Y'en a marre, ONG 3D, organisation yi noonu. Mais état joxu leen si xaalis pour ñu dund. Mën nañu am liberté wu état bi bu waree def lu dul noonu, ñu ne ko non, waroo def lu dul noonu. Mais yow bu nekkee perfusion bi lay dundoo état moo ko yoree, mais état boobu boo ko naree sonal mu tëj ko, bu ko tëjee nga dee. Mais man, c'est-à-dire correct, composition bi déjà état moo leen jox, moo leen tabaxal fi ñu nekk muy maison de la presse. Jox leen ay bureau, mais ñu ne 14 mois sans salaire, c'est-à-dire que bi Diomaye ñëwee ba léegi correct moom fay Kon moom nguur Macky Sall moo leen doon fay.
Ba léegi laa la ñu salaire.
Léegi ñëw ñu ne ñoom dañoo constitué wu comme tribunal boo xam ne moo war a gàgganti Journalistes yi nga xam ne dañuy def ay erreur.
Tribunal des pairs.
Waaye yow léegi ñu ne la mun na war nañ leen laaj ñaata dossier lañ fi tijjeegum.
Def bilan.
Waaw, nañ def bilan. CORED na def bilan, parce que man damay gis ay journalistes yoo xam ne li ñuy def du journalisme. Ana CORED? Ana CORED? Journaux yoo xam ne daanaka buñ ko génnee une yu bari dañ koo jënd, dañ koo jaay.
Ana CORED?
Ana CORED? Ay journalistes toog, ils se réclament journaliste, di utiliser ay termes yoo xam ne jàngaluñ leen ko fenn. Ana CORED? Léegi yow CORED boobu nga ne fa toog, ok, état di jël kii. Man li ma jàppoon mooy CORED benn bénévolat moo fa am.
Dans les
Tribunal des pairs la. Moustapha Diop mun na fa siéger, Maïmouna Ndour Faye siéger fa, keneen ak keneen siéger fa, Mamadou Ibra Kane, keneen keneen siéger fa. Su ñu amee un dossier, ndeyaa mi nekk journaliste def na faute, mais ñu dajaloo woo ndeyaa déglu ko, bu ñu paree ku nekk dellu sa liggéey.
Ku nekk dellu sa liggéey. Ah, mu bañ a nekk daal loo xam ne état moom moo koy moo koy yoree.
Ouais, mais bien non. Journaliste yi ñoo ko bëgg, dañoo am tribunal des pairs. Déjà man dama jàpp ne tribunal des pairs boobu noonu tey bu ñu doon def bilan ci ñaata procès la def, dinañ xam ne le bilan est très faible quand même. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy ña fa war a liggéey dañoo war a am liberté. Maanaam dama jàpp ne bénévolat, man mii nii war naa mën a siéger correct, ndax tribunal bi journaliste ak technicien de l'information yi la wax. Man en tant que technicien am expérience, man mën naa jóge fii ñu ne tey correct dama fa war a dem, dama war a siéger, ma dem siéger ba pare dem sama yoon.
Am ngeen réunion.
Est-ce que waaw, est-ce que war naa fa toog di xaar salaire ba gouvernement bi di ko naj ba bañ koy tëj? Pour man organisation bi ñu koy teg dañoo war a xam financement bi fan lay jógee, et puis ñu am liberté ci financement bi. Nu ñu am liberté ci financement bi, ndax état bi nga xam ne yow moom nga war a defal face, ndax souvent dañ ne journalistes yi quatrième pouvoir lañu. Dañu war a am na moment boo xam ne dañu war a def face ak l'état. Mais bu fekkee état bi yow moom moo lay dundal, yow boo defee face état, état bu coupé robinet bi nga faatu.
Dootoo naanati de.
Ah mais c'est man loolu mooy sama problème en fait. Léegi nag yu mel nii dafa war a yee presse bi. Bu ñu bëggee daal continuer di crédible, di exister, dafa am liggéey bu bari bu ñu war a def, te dama jàpp ne ba léegi tàmbaleeguñu ko. Su may xool plateau télé yi nii, voilà, débat yi, dama jàpp ne y a beaucoup de choses à faire.
Mais Modou, est-ce que li am nii ba CORED tëj ay buntam provisoirement, est-ce que jotul ñoom ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy Bërëb boobule?
Mais loolu laa la wax.
Non, maanaam gën a saytuwaat, xoolaat que ne taxaw na, parce que li nga wax lu am solo la, pour que ñu xoolaat seen bopp, xool ne que ne kat seen man li leen di dundal waru jóge ci état.
Loolu laa gëm. Man dama gëm ne presse, jàpp naa ne sax état mën na di ko appuyer. Mais suñu nguur yi ni ñuy doxee, nga xam ne des fois bu la arrangé nga ne waaw, bu la arrangé wu nga ne déet. Nguur yi waruñ, état, presse bi warul sukkandiku ci atmosphère boobu noonu pour di am yenn dépendance yi ci état.
Malgré fii suñu presse bi, structuration publicité beeg yooyu yëpp dafa am liggéey bu bari bu ci war a def. Pour man, presse bi foofu la war a dem liggéey ji. Ñu fexe ba publicité bi am as néew ci privé bi, ñu koy séddoo. Bu ko defee boobaa, ku gën a liggéey yow yaay gën a am. Mais dafa mel ni presse bi dafa mel ni ku ëpp lijjanti moo lay gën a ëpp xaalis. Ndax tey jii nii yow, état mu ngi fi nekk. Macky Sall bi mu fi nekkee, yu bari ngay gis nii presse bi di ko dénoncer, da doon am te kenn di ko dénoncer. Wala pire, suñu premier sujet li am Assemblée nationale, xam nga pratique bu fa yàgg am la. Da nga mës a gis presse bi bind ko, parce que ñu jàppoon ne lu normal la.
Normal la.
Ousmane Sonko bi muy voyage nii, bu jëloon ay journalistes yi yóbbaale leen, voyage bi du jur coow lu bari. Ndax Macky Sall da doon voyage yóbbaale ay journalistes, boo demee voilà.
Waaw, parce que Madiambal cité na.
Non, c'était comme ça.
Cité na, xam ne que ne.
Léegi yow, bu fekkee ne yow da nga war a jàpp ne yow da nga war a nekk quatrième de pouvoir, nekk sentinelle, war a arbitrer, et alors que yow nguur gi da ngay tafu ci moom mu lay jox xaalis, mais ku ëmb sa sànkal ëmb sa kersa.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Ndax tey jii nii am na presse boo xam ne mosuñoo gis neexaayu pouvoir, mais am na presse boo xam ne dañ ko doon am. Bi pouvoir bi changé, presse boobu dañu am ay difficulté tey.
Jooy jooytu jamono.
C'est-à-dire que man dama ne presse bi nañu réfléchir ci naka la ñuy amee xaalis te du dépendre ci état. Foofu la liberté di commencer.
Mais Te presse bi-
Foofu la liberté bi di commencer. Mais tant que état mu ngi leen di jox lu ñuy dundee, presse bi du am liberté. Ndax heure bu ñu jógee pour song état, état bu tëjee robinet yi, ñoom ñëpp balaa ñoo ak suñu faatu.
Ndax yàgg nañoo jooytu wax ne que ne régime bi ba ñëwee ba léegi ñoom gisuñ seen bopp.
Régime bi li mu def mooy fay leen seen impôt. Ñu ne mënuñoo fay, régime bi taxaw. Am na ñoo peut-être y a eu des négociations, voilà, ñi ci war a fay peut-être yaa ngi dem def moratoire wala nanga am problème. État bi lenn la téye ñaar. Mooy joxu leen publicité, joxu leen aide bi mu leen doon jox. Waaye am na ay société privée yoo xam ne ñu ngi joxe publicité. Publicité yi boobu laa war a wax, la ñu war liggéey bi fa lañ ko war a def. Ñu war a natt presse bi naka lañ war di séddoo publicité bi ba nga xam ne joxe bi du doon joxe bi yaa ma neex, ñi liggéey nekk ci kaw ñuy jot seeni part ba ni mu war a amee ci suuf. Xeex bi foofu la war a nekk. Sidy Lamine ba muy xeex di ko xeex, musul xeex pour état di leen joxe, dafay xeex pour une clé de répartition de la publicité. RTS bi nga xam ne dafay am budget buy jógee ci état bi, bu ñu jëlati publicité, na bàyyi publicité bi privé bi ñu koy séddoo. Léegi nag ministère yi, bu leen neexee dañu am communication bu ñu war a def, bu leen neexee ñu yóbbu ko ci kii bi. Gis nga presse bi, bu ñu defee li ñu war a def, ministère yi dinañ ñëw ci ñoom, ndax ñoom ñoo yor médium yi nit ñi di war a seetaan. Mais bu ñu demee ba presse bi mënatuñ leen seetaan, ñoom ñu mujj bàyyi sax li ñu doon def, di ñëw ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi, bu ñu fa ñëwee fekk fa benn ndeyaa boo xam ne këram la toog, ëpp leen doole foofu ci réseaux sociaux yi. Pour man loolu du régler problème bi. Presse bi dañu def assise de la presse, ñu xool li nga xam ne moom mooy joyanti métier bii nii. Mais nekkul nii métier boo xam ne bu waxuma ndax régime bi fi nekk nii de, beneen régime dinañ ñëw, yeneen ak yeneen dinañ ñëwaat ci kanam. Régime boo xam ne heure bu ñëwee tëj robinet yi, yéen ñëpp ngeen daw jébbalu. Macky Sall loolu la defoon. Macky Sall dafa ñëw tëj robinet yi, ñoom ñëpp ñu daw jébbalu, mu leen di ku nekk mu soxal leen, ku nekk mu saxal leen biberon, saxal ñii biberon, saxal ñii biberon, saxal ñii biberon. Yow boo bëggul li mu def, du la saxal biberon, mu bàyyi la ngay xiif. Ñun fi lañ nekk Walfadjri, Sidy Lamine di jël ay appartement am di ko jaay, di jaay ay biens pour Walfadjri mën a exister. Te boobu am na ñoo xam ne boobu jamono boobu noonu am na presse boo xam ne mi ngi sax biberon. Sidy Lamine bu génnee fi di coow wéet ci xeex bi, kenn du ko ci jàppale. Waa léegi ne yéen ñu soxoon biberon, bu ñu roccee biberon bi te yéen ñëpp ngeen bëgg a yuuxu ne ah non, du noonu. Presse bi na xool fu muy jëlee ay fonds pour di dund. Te loolu noonu pour man waratuñ ko dépendre ci état.
Ci état.
Correct, tribunal des pairs boo xam ne nit ñi waruñ sax di fa xëy.
État nag mooy ndeyu réew, moo war a jàppale ñëpp.
Appui bi lañ téye mooy aide à la presse bi lañ téye, moo tax ñoom mënatuñoo dund. Mais ndeya baax.
Mais tëj buntu yi nga jàpp ne parce que le président Diomaye doon na wax que ne man kenn mënu maa chanter loo.
Waaw, non, ñoom xam nañ loolu léegi.
Léegi est-ce que tëju buntu beeg yooyu li, est-ce que dina nekk benn pression pour l'État du Sénégal?
Non, xam nga CORED bu tëjee, journaliste sax duñ ko yëg. Mais dégg nga ma wax, CORED ci année 2024 bi 2025 ñaata dossier lañ fi tëjee? Ndeye yaa ngi xam nga ñu ngi ci penc mi. CORED bu defee communiqué dinañ ko gis. Bi fi toogee nga gis sept journal def, sept journaux def benn une bi xaw a nuroo ci la def document rappel. Waaye yow CORED ban journaliste la fi woo déglu ko? Bi mu fi convoqué Aïssatou Diop Fall, dafa taxaw yëkk leen lu mel ni xeme. Dafa taxaw yëkk leen lu mel ni xeme. CORED boobu, mais attendez, c'est que xam nga ndeyaa.
Sanction yi moo sévère.
Wallaay non, du problème mu sanction yu sévère. Balaa nga naan naam ne fa. CORED ci boppam, journaliste yu bari ñoo ko njëkk a affaiblir. Ndax CORED ku mu fi attaqué nga yegg ko lu mel ni xeme.
Te du yoon.
Te du yoon. CORED pour mu am légitimité, maanaam muy benn bi mooy dama ne la journaliste yëpp dañu cee war a nangu d'accord ci.
Beneen bi moom muy def liggéeyam, ndax dérive yi nekk ci presse bi bari na. Bu nekkoon correct muy def liggéeyam, chaque semaine dina am journaliste bu ñu convoqué, def rappel à l'ordre. Mais dama ne la ñaata dossier lañ fi traité. Léegi nag li ci gën a doy waar mooy man ne la man dama jàpp ne correct composition la war a doon, mooy que ne dama la tudd Moussa tey ba ma jël Awa Diop Ndiaye en tant que ancien, Maïmouna Ndour Faye, Babacar Fall, Mamadou Ibra Kane, Antoine, ku nekk. War nañ mën di siège correct bu ko laajee, ndax da ngay ñëw fekk ñoo xam ne ñoo la ëpp expérience ci métier bi, nga fote ñu ne la lii ak lii ak li nga def jaaduwut. Demoon nañ ba ne la correct bu lay sanctionné, dañu mënoon nañ dem sax ba àgg sanctionné ba retirer sa carte de presse. Kan lañ fi retirer carte de presse am fii? Est-ce que te pourtant dérive yi ñu ngi fi, est-ce que correct mi ngi def liggéeyam? Léegi correct boobu dama ne la ña fa war a toog dañoo war a yor seen liggéey feneen, bu daje jote ñoo daje def ko dem.
Suñ paree dem seen
Suñ paree dem seen yoon, waruñu faa toog di xaar ay salaire. Bénévolat la war a doon.
Voilà.
État jox na la bureau yoo nekk, yaa ngi maison de la presse, fa nga am ay bureau, d'accord, ne nga recruter nga assistant wala secrétariat wala nanga, mais pour man loolu noonu, écoutez, même bu kii war nañ ko mën a régler, waruñu xaar état di leen ko fayal.
Voilà, mi ngi noonu, am na solo bu baax.